Mbir moo xam ne rek Ousmane Sonko daf ko daal di addu jaarale ko ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy leader yi nga xam ñoo nekk ci biir parti Pastef mi nga xam ne dañ ko daal di dissoudre. Ba tax na rek boobu le mbir, Conseil constitutionnel jamono ji nag moom la ñëpp daal di jox li nga xam mooy gët. Mën naa ne gët yëpp ci ñoom la daal di rivé wu jamono ji nii, ku nekk rek di xaar ndiki tey li nga xam ne moom mooy vérification bi, ndiki ëllëg tirage au sort bi war a demee ni mel. Ñu xool nag boobu le mbir nan lay mujjee. Jamono ji moom mën naa ne instant bi àddina wërngal këpp ñoom lay daal di déglu ca boobi li mbir. Ba tax na yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel, continuer leen aussi di like ak di partager li nga xam ne rek moom mooy bile live, ndax dafay nekk lu am solo. Ñu daal di jàll ca leneen ba léegi ci mbirum Ousmane Sonko la. Waaye nag l'agent judiciaire de l'État la ñuy daal dem ñoom nag, ginnaaw ba juge Ousmane Racine Thione daal di dugalee ne kat Ousmane Sonko nañ ko delloo ci liste électorale bu nekk ab décision boo xam ni ñëpp ci askan nañ ko daal di saluer bu baax a baax, njort ne que ne kat wax nañ li nga xam moom mooy wàllum droit. L'agent judiciaire de l'État ki ci gën a ràññee, maître Moussa Yoro Diallo, moom nag daal dinay addu lan maanaam daal lañ ca mën a jàpp rek ginnaaw décision boobu mu daal di wat di maître El Hadj Diouf xam le que ne kat dinañ dugal ab recours. Recours boobu lii daal dinañ koy dugal nag. Ku ne xam ne ki démb aussi le délai bi waroon na jeex. Avant délai bi di jeex rek tak ñoom ci lañ daal di dugal seen recours ngir neenal décision bi nga xam ne rek Ousmane Racine Thione daal dina koy dugal. Nan nga jàngatee boobu le mbir moomu?
Mooy li ma la wax rek, waa ji fi ne dañoo ne dee waa ji du bokk ci course bi.
Waaw.
Te fi ñu ko teg mooy moo nu mën, te bu fi ñëwee du baax si ñun. Fi mu ne loolu kese la, parce que tey jii nii li may fàttale à chaque fois mooy xam nga mbir yi dafay gën a leer. Aujourd'hui ci article bi may lire tey sax, c'est bien écrit: l'État du Sénégal contre Ousmane Sonko wala l'agent judiciaire de l'État contre Ousmane Sonko. Ci dossier boo xamante ne nii au début yéen a fi taxaw nañu c'est un dossier privé boo xamante ne nii ñaari citoyen ñoom ñoo ko séq, kii jiñ ko mbirub viol ak mbirub menace de mort. Gannaaw ba pare gis nga mbir mi, il faut que ñu leeral ko foofu mooy dossier bi dafa dem ba benn instant ñu génne mbirub Adji Sarr ak yee mu àndaloon yëpp. Ñoom état ñu jëlal ko seen bopp en main. Dinaa la wax ban moment lañ ko jëlal seen bopp en main. Mooy mbir mi ba mu nekkee donte ñoom depuis le début man gëm naa ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, mais moment boobu nag lañ ko soog a assumer, fas yéene wane seen bopp ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw mbir moomu. Premièrement bi ñu jiiñee mbiru viol Ousmane Sonko, ñu génn ne bon, ñun suñu yoon new si moom ak kooku la na dem setal boppam ci justice. Bañ demee ci biir dossier ba daal di ci nekk ba bis bi nga xam ne nii àtte nañ, juge bi daal di avant sax muy def délibération bi, juge bi daal di jàpp ne Ousmane Sonko la ñu ko tuumaal ci mbiru viol amut, lañ ko tuumaal ci mbiru menace de mort amut. Le procureur si boppam moom moo ci yokk li nga xam ne nii moom moo di corruption de la jeunesse. Le procureur, le parquet.
Non, procureur injure publique la ci yokk ak faux usage de faux.
Non, bokkul ak bi maanaam dossier bu njëkk ba. Ba ñuy ba Adji Sarr ba. Bañ koy daan ci Adji Sarr ba.
Ok.
Bañ koy daan ci corruption de la jeunesse.
Voilà.
Procureur ci boppam parce que.
Je croyais que bu Mame Mbaye Niang bi, ok.
Voilà, mi noonu. Donc foofu dañu ko daan, dañ ko waroon, dañ ko toppee viol ak menace de mort. Ñu ñëw ba si ba war a def délibération ba ñu gis ne viol ak menace de mort boobu amu ci. Donc ñu bàyyi ñaar yooyu noonu, le parquet si boppam moom moo si yokk corruption de la jeunesse boobu.
Doy na waar.
Ñu xëy bis ki nga xam ne moom moo di juge bi ñëw daan ko ci corruption de la jeunesse ba nga xam ne parquet moo ko ca yokk ci mbir mi, ñu daan ko ci loolu. À partir de ce moment là nga xam ne maanaam daan bu bees bi nga xam ne ni daan nañ ko jugewul ci moom la ko Adji Sarr porté plainte. Jugewul ci moom la ko Adji Sarr jiiñ, waaye loo xamante ne nii maanaam bañ ñëwee ca bërëbu àttekaay ba, le procureur moom moo jël loolu noonu yokkaat ko ci biir dossier bi bañ daan ko ci. Donc foofu mbirum Adji Sarr, maanaam Adji Sarr la mu toppe woon Sonko, loolu teg nañ ko fële.
Dëgg la, tegee nañ ko de côté.
Adji moom dañ maa violé la waxoon ak daf ma doon ma ak waaw viol répétitif, menace de mort ak yooyu. Ñoom bañ ñëwee ba ci àttekaay ba, aji maanaam moom la mu doon laaj ak la mu plainte woon yëpp yooyu daanu na, moom pare na ci. Moo taxit kenn déggatu ko. Léegi nag état du Sénégal ne ko mbir mi sama mbir la woon, waaye fi mu ne nii nag man maa ci des. Dugg en jeu. Boobu ak léegi nag mbir mi dossier la entre état du Sénégal ak Ousmane Sonko.
Maanaam joué nga sa part léegi.
Léegi ñun ñoo si des.
Ok.
Parce que tey non, aji sax joué wul dara, parce que la mu jàppoon yëpp bu joué woon rôle am heure bi waa ji day daanu depuis. Donc moom boobaak léegi état du Sénégal mooy ci dossier bi. Et il faut que ñuy fàttali nit ñi ne la ne même dossier boobu moo nekk nii ba léegi. Ñu jugé ko par contumace.
Contumace bi ne dañ ko ci radier ba li nga xam ne ni xew na ko ba jamono ji. Et ce qui est extraordinaire mooy ni may wax mooy malgré persécution yi, malgré jàpp yi, malgré ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci biir xeex bi yëpp, aujourd'hui on en est là, c'est-à-dire Ousmane Sonko, il est là zen. Man loolu laa mënut comprendre. Tout ça pour ça, c'est-à-dire li ñu def yëpp, aujourd'hui Ousmane Sonko mi ngi ci liste électorale yi.
Foofu mën naa ni loxo suñu borom mi ngi ci.
Non, c'est loolu. divinité kese la mën a doon.
Voilà, lii moom mën naa ni ku ko gëm ak ku ko
Man de bu doon man maa
Ousmane Sonko.
Extraordinaire, c'est-à-dire man loolu damay toog ba mu yàgg ma koy xalaat, ma ne xoolal, c'est-à-dire ngay teg ay pexe Da ngay toog benn moment boo xam ne waa ji dañ koy woo ci procès bi, jeexagul, ñu waat ko ci beneen procès.
Non, suñu borom ku mu bëgg a setal moom kenn mënu laa tax.
Ba ci policier bi ko doon porter plainte, diffamation ba dossier Adji Sarr bu wuyoo fii wuyu fële, c'est-à-dire mbir bi jaxasoo, mais lépp rek ngir am benn tâche boo xam ne teg nañ ko ci kawam rek, muy condamnation. Waa ji bokkatul, ñu teg ko nele, fàtte ko. Te gis nga loolu bu ñu ko réussir woon ci weer yi ñu jógee, mooy jamono ji leneen la ñuy wax, leneen la ñuy lijjanti.
Dootuñu waxati ci mbirum
Waa léegi man li ma jaaxal mooy jamono ji li des ci élection présidentielle yi. Démb la woon le 25. Le 25 février moo war a nekk li nga xam ne moom moo di élection yi. Donc 2 mois juste yoo xam ne fi mu ne wàññeeku na benn fan sax. 2 mois yoo xam ne matut moo des ci élection. Ba léegi Ousmane Sonko ma ñu doon topp en 2021 ba 2023, ba fin 2023, Ousmane Sonko moom amul benn condamnation bu tegu ci kawam. Man de bu doon maa koy topp, damay bàyyi de.
Voilà, mais recours bi nag, recours bi les avocats de l'État dugal te Ousmane Racine Thione, comme ni ñu ko doon waxee à chaque fois, del dossier bi fatt fépp ci wàllu contumace, ci wàllu radiation, lépp la daal di fatt, mais n'empêche les avocats de l'État moom dugal nañ li nga xam mooy ab recours ngir neenal boobu les décisions.
C'est ça le problème.
Voilà, et que mu nekk ab mbir moo xam ne ñu bëri nag ci askan wi, bien vrai que ne ñoom annoncé woon nañ ko, mais demoon nañ ba ne non, ñii diñ dugal ab recours, mais ñu bàyyi ba délai bi di waaj a jeex, comme ni les avocats d'Ousmane Sonko defoon ci mbirum Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, dañoo bàyyi ba délai bi di waaj a jeex, ñu dem déposer. Les avocats de l'État nag li ni mel lañu daal def, déposer nañ seen ab recours, nee nañ kat dañuy dem casser boobu la décision, parce que pourvoi en cassation ca Cour suprême la ñu dem ngir casser décision bi nga xam ne Ousmane Racine Thione jël na ko. Est-ce que Ousmane Racine Thione dina leen may possibilité, maanaam may na leen possibilité ngir ñu mën a casser boobu la décision laa nag moo nekk question bi nga xam ne moom la ñëpp di posé, parce que boo xoolee ni mu attewee mbirum Ousmane Sonko, dem na ba attewaale sax, on peut dire, mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, ba ne dossier bii kat du bokk ci dossier yi nga xam ne war naa ko lim ne en 2023 atte naa. Kon cela veut dire que ne moom dossier boobu classé na ko na li et que dañoo war a attewaat boobu le dossier. Contumace bi atte na ko, radiation bi aussi atte na ko. Kon lépp loo xam ne kon fan la état wala fan la les agents judiciaires de l'état war a jaar ngir ñu daal di casser décision boobu li?
Amut.
Te surtout instant bi nga xam ni Conseil constitutionnel moom moo géré mbir mi lee.
Amut. Xam nga ñoom ñaari choix lañ am. Da démb dama ko fay wax. Maanaam da nga topp nit ci justice, yow maanaam moom yóbbuwu la ci justice, yow yaa ko yóbbu ci justice ngir éliminer ko. Far Yàlla yow fa nga ko yóbbu moom mu daan la fa. Léegi yow ñaari choix nga am, mooy nga comprendre ne que wax dëgg Yàlla def naa samay pexe mais sottiwut, ma bàyyi mu sedd. Ak nga ne yow dee li nga bëgg da nga koy am. Te jamono ji ñoom loolu lañ nekk di def. Nga jékki-jékki ñu génne dossier Mame Mbaye Niang, ñu ne détawaay ñu indiwaat recours ci bile procès. Parce que man yow fatt fépp bi nga doon wax. Non, coon moom fatt na fépp. Loolu c'est sûr. Léegi nag ñoom ñoo xam lan la ñuy nas. Te gis nga mooy li ma doon wax léegi, gis nga mbir yi, c'est-à-dire da ngay nas loo xam ne yow boo tegee sa stratégie ba pare da nga naan non, mais lii su ma ko tegee c'est fini, waa ji teg naa ko de côté. Yooyu yëpp nga koy teg di teg loolu teg mu mel ni saa waay roccantal, da ngay teg ba jàpp ne takk nga ko, waa ji fekku dem.
Waa ji, voilà.
Alors loolu ba mu agsi fii, recours bi yow lu li juge Thione li nga xam ne Sabassy Faye jugé na ko. Ñu demaat, le juge Thione confirmé waat ko ba dolliwaat ci. Pour man feneen fu ngeen koy yóbbuwaat ci jël bi day gën a ñaaw. Et que bàyyi cette réalité là, gis nga ku fi nekk si réew mii nangu à 2 mois koo xam ne saa waay fi mu ne locataire la ci palais bi, dafay jóge bientôt, ay fan a ko dese. Yow nga nangu man mu nekk juge, donte tey jii ñëpp si biir justice bi, c'est des gens yoo xam ne seen liggéey dañ koy def correctement. Mën nañ ci citer ñi nga xam ne xam nañu leen ci dossiers yi ñu jóge, parce que tey courage dëgg moom moo mën a waral tey jii le juge Ousmane Racine Thione taxaw Def liggéeyam correctement, teg ko ci yoon ak li nga xam ne moom la le juge Sabassy Faye def et d'autres yoo xamante ne ñu ngi ci biir justice bi et que xëy na nit ñi ràññewuñ leen comme ni ñuy gisee ñenn ñi ci dossier yi nga xam ne média bi moom moo tax nit ñi di ko découvrir.
Ak surtout dossier boo xam ni état du Sénégal daf cee bokk.
Voilà, donc Donc bëri na ñoo xam ne seen liggéey da ngay def correctement, mais damaa xam ne mbooloo moo dem di fa gis koo xamante ne mook moomoo ñooy yem.
da cee nekk.
Gis nga ku fi dof doflu ba ñu def loolu loo warut a def. Ah, ëllëg am na de. Kii day dem, kii day dem, man kuy dem du ma def la lu ma lu loo xam ne nii ëllëg ñu topp ma ci. Koo xamante ne nii maanaam président Macky Sall pare na.
Kon jàppoon nañ ñi dinañ am sens ci.
Non, damaa jàpp ne gis nga ba pare gis nga décision de justice yi dafay motiver ñeneen juge ñi war a juger, moo xam sur l'affaire bu Cour suprême ci mbirub Mame Mbaye Niang bi. Bu fekkee dinañ ci dem ak nu mu tudd li nga xam ne nii avocat yi dugal nañu ko. Mais jamono ji man pour man mbir mi li xew ak Sabassy Faye, li xew ak juge Thione dina yee ñu bëri ci mbirub justice. Parce qu'ils vont se dire: mais attendez, ñii nekk nañ fi ay 12 ans, saa waay ku ko def ci réew. Nga dem ba moment boo xam ne dañ naan la yow 12 ans ya nga xam ne yaa ngi ko doon def, 2 weer a ci des. Te ëllëg kenn xamul kuy falu. C'est ça le problème mooy dañuy dem ci élection yoo xamante ne nii, xam nga, parfois da ngay dem sax président Macky Sall day dem bàyyi fi tey ji Amadou, mu leer la ne yow ñii fi ne nii di dox di wër di wax Amadou leen mën, c'est-à-dire foofu problème amu fa. Bu la neexee nga prolonger lu la neex defal, su boobaa koo waxal daf lay déglu. Mais président Macky Sall am na jamono ji koo xam ne bu ko tiimee ne ko hey, damaa bëgg nga def lii ci ñi muy liggéeyal, waxuma justice de, ñi muy liggéeyal ndool. Am na ñoo xam ne bu taxee ne la eh defal lii, nga ne ko defuma ko, te du mujj fenn. Moo tax àdduna mu solo. Te pourtant kooku démb ak bërki démb soo taxawoon ak moom ne ko sama waay jaaral ne mu jaar noonu.
Mais bien sûr waaye.
Waaw, mais bàyyil ba muy gën a dem, bàyyil ba mu dese ay fan, da nga gis xëy xëy benn bis ku mo dootoo mën a. Da ngay woon du la jël.
Non, frustration bi nga xam ne mekk nañ ko ci ñi bokkoon ci.
Ba pare baal ma, ba pare baal ma, ba pare baal ma, ba pare baal ma, rusuñu si dara, xëy suba dem langale ji ko Amadou. Amadou sa poulain, maanaam yow dañ lay ba dem ci moom. Am na ñoo xam ne jamono jii nii Amadou Ba wax leen ñu def moo gën a yomb ci ñoom Macky Sall wax leen ñu def. Donc loolu mooy réalité bi. Pour revenir ci justice. En tout cas jamono bii nii, wax naa ko fi la dernière fois, justice moom mooy dernier rempart bu mën a sauver Sénégal. Sauver Sénégal nag, xoolal, laaj ñu la yëfi Spiderman nag ngay naaw ak leneen, déedéet. Li ñu la laaj c'est simple, mooy dossier bu ñu indi ci sa kanam, jugé ko ci yoon. Waxuñu la nga faral Sonko de.
Non. Teg ko ci Voilà.
Ñaanuñu kenn nga faral Sonko. Mais teg ko ci yoon, parce que ñëpp gëm nañu ne boo ko tegee ci yoon, mbir mi dafay nekk en faveur d'Ousmane Sonko ndax dañ koo tooñ. Loolu mooy réalité bi.
Loolu mooy réalité bi. Merci Tidiane Faye mi ngi wax agent judiciaire de APR, moom bëggul ñuy wax agent judiciaire de l'État. Parce que l'État c'est nous, l'État c'est le peuple, et que bu ñu utiliser aussi koppar
L'agent judiciaire de Macky Sall.
Non, bu ñu utiliser li nga xam ne mooy kopparu askan wi di ko fay ay avocat ngir lan? Ngir benn homme politique bañ a dugg ci li nga xam moom mooy langue politique ngir bañ a
Voilà, agent judiciaire de l'APR, merci beaucoup.
Moom loolu la daal di xamle. Et que ku ne xam ne comme ni ñu koy waxee rek, état c'est nous, ñun peuple bi la, et que bëggul xam naa peut-être ak ñeneen tamit ñoo xam ni.
Léegi
ndax deux citoyens yoo xam ne ñoo jote woon la.
Question bi ñuy posé wu si loolu mooy ñun. Léegi ñun, c'est nous qui sommes l'État. Ñun ban intérêt la ñu am à ce que ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale?
Voilà, moo tax ñu bëri mënuñu concevoir ñuy wax l'agent judiciaire de l'État, parce que du ñun wala du peuple bi moo bëgg dindi Ousmane Sonko ci liste.
Xam nga tey Xam nga tey agent judiciaire bii bu demoon lijjanti ji mbirub suufu Sénégal bee.
Waaye Non, ak tamit li nga xam ne moom mooy suñu koppar yi nga xam ne suñu ay autorités ñu ngi koy lekk def ko seen alalu moomeel, ñun moom foofu lañ ko gën a soxla yow fait.
Muy waaye mu dimbali ñu taxawal
Voilà, au moins dinañu fier ci loolu li, mais pour
mu bàyyi loolu yëpp ne moom daal nañu génne benn citoyen ci liste électorale yi moom.
Te jaral na ko mu dem Abidjan, jaral na ko mu dem Ziguinchor, jaral na ko fii ci Ndakaar.
Voilà, dafay nekk lu am solo loolu. Excusez-moi, ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci micro bi.
Agent judiciaire de l'État moo roccoon micro yi.
Voilà, comme ngeen ko gisee rek, l'agent judiciaire de l'État jamono ji nag ñoom pare nañ lépp pour Ousmane Sonko bañ a participer ci élection présidentielle yi février 2024. Moo tax lépp loo xam ne mën nañ ko rek, ñoom dañ ciy daal di taxaw bu baax a baax. Loolu la ñu daal di nemmeeku. Recours ba nga xam ne nag dugal nañ ko foofu noonu ci Cour suprême, dinañ leen ko toppal bu baax ba xam mbir moom yi la fan lay mujjee et que aussi est-ce que ñoom am nañu sens bi permet bu leen di permettre à ce que ñu gagner boobu le recours, parce que la décision n'est pas suspensive. Moo waral jamono ji nag la ñuy daal di xaarandi wala la nekk actualité mooy Conseil constitutionnel, est-ce que dina valider candidature ya dem, est-ce que dina valider la candidature d'Ousmane Sonko ou pas, ak ñeneen ñi nga xam, surtout moom mi nga xam ni moom contentieux ak l'État du Sénégal ba mu jural ko ay recours yoo xam ni ñoom ñu ngi koy def rek ngir Ousmane Sonko bañ a bokk ci li nga xam ne rek moom mooy langum politique bi. Comme ni mu ko waxee, lépp loo xam ne rek mën naa ne jukkee na ci boobu les recours, dinañ ko daal di bokk ak yéen. Mais nag retard bi nga xam ne ak dilatoire bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon joué nag jaaxaloon na ñu bëri, parce que ñu wër-wërloo amoon na ci mbir mi lépp ba ñu jàpp ne que ni kat ñii sax bàyyi nañ mu sedd, waaye nag boobu lañ gën a mën a.